Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene indil leen naafila ak tey ji tolloo guddik 27 ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik 27 ku ca julli fukki rakka ak ñaar, fukki rakka ak ñaar nag juróom benn sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu fukki yoon. Nee na ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonente yi lañu koy boole. Kon loolu mooy ngëneelu jullit tey ji doon guddik 27 ci weeru koor, muy naafila guddik 27 ci weeru koor. Nee na fukki rakka ak ñaar lay doon, war a doon kon juróom benn sëlmal. Rakka bu ci ne Faatiha nga cay jàng benn yoon, inna ansalnaahu fukki yoon. Noo ngi ñaan Yàlla sun borom mu fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.